Ci gàttal, lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxames ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte àndaat ceeg Madiambal Diagne, président directeur général bu groupe Avenir Communication. Madiambal, ñu ngi lay ziar, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi lay dolli ziar, El Hadj Assane, te di nuyu sa auditeur yëpp.
Jërëjëf. Yaa jiite Avenir Communication, di kër tas xibaar. D'abord laaj bi mooy ndax ñoom am nañu indépendance ci ni ñuy liggéeyee buñ ko méngaleeg yow fi ngay fare?
Loolu laaj bu am solo la, El Hadj Assane. Te day neex sax ma tontu ci. Xëy na du jëkkuma cee tontu tey sax. Man Yàlla xëy na daf maa baaxee loolu nii, su ma amee sama lu ma bëgg wala la nga xam ne mooy lu ma bëgg a wax, du ma ko sant ma Sàmba, du ma ko sant ma def, dama koy waxal sama bopp. Loolu Yàlla defal na ma ci sutura. Am naa fulla ji que du ma làqatu ci ginnaaw kenn pour wax li ma bëgg a wax. Gis nga, sama journal maa ngi ko créé 2003. Xam nga 2003 ak léegi ëpp na 20 at. Bari nañu fa jaar ba ña nga ñu may dégg, bari nañu fa ne ñu ngi may dégg. Benn journaliste du mën a taxaw ni waxtu sàngam, bis sàngam, Madiambal sant na ma naa def lii ci wax lu neex nit wala xeex nit. Loolu Yàlla dafa defal sutura. Kon nag loolu bu fekkee mën naa taxaw di ko wax, di ko baamtu ci rajo ak télévision, àddina di ma dégg te kenn du ni loolu amut. Kon mën naa ko sant Yàlla.
Dëgg la.
Ma dolli ci leneen. Gis nga fii li wala fi wax naan jàkkay dëgg la, kenn mënu fee jaay bu du nopp.
Dëgg la.
Lu nekkee nit ñi xamees na ko. Boo nekkee ci dëgg, nit ñi xam nañ ko, boo nekkul ci dëgg, nit ñi xam nañ ko. Ñi nga xamee nag booy liggéey ak ñoom nga jàpp ne ay nawle lañu, boo leen defee ay nawle, ñu def la nawle. Ki nga def nawle nag moo di nga xam ne que yow loo jombale sa war nga ko jomb, loo nanguwul ñu teg la ko, bu ko nangoo teg.
Dëgg la.
Xam nga sa nawle boo jàppee ni sa mbubb mii buñ la ko solalee mu xat, nga jàpp ne boo ko solalee kon mu xat ci moom. Man foofu laa teg sama tànk. Maa ngi ci sant Yàlla nag. Samay collaborateur nag, wax dëgg Yàlla aussi ñu ma koy delloo njukkal ci loolu. Ndaxte ñoom seen wàllu bopp, am naa firnde ni fu ñu tolloog seen i moroomi nawle, dañ leen koy wax di ko biral. Te loola dara du ko mës a dindi. Xam nga nag loolu.
Et puis c'est des professionnels, c'est-à-dire que professionnel sax moom, voilà, wax tënk na lépp.
Loolu aussi dama ciy sant Yàlla ndax dama am fulla joñ ni man duma jël n'importe qui. Wax dëgg Yàlla, dama am exigence ci métier bi. Gis nga El Hadj Assane, dama koy bañ ba nga xamee ne même ab stagiaire bu ñëwee sama biir kër, ma gis ko muy dem reportage sol mbubb mu baax wala tubéy yu baaxul, may ko doo dem. Ndax dafa image boo war a joxe, booy représenté.
Dëgg la.
Nit ki da ngay bëgg sa bopp, fonk sa bopp. Ñi nga koy seqal nawloo la. Te man nag damaa jàpp ni ku nekk na boo nawee sa bopp, war ngaa ñaan ñi ñi nawloo la. Kon nag da ngaa war a taxawee noonu. Man nag dëgg Yàlla, bëgg naa lu baax, bëgg naa lu rafet. Bëgg naa aussi la nga xamee ni ñi xemmeem nañ ko. Bëgg naa toujours ñi nit ñi daal. Xëy na damaa bari tiitar nag, xëy na loolu tax.
Déedéet, bëgg sa bopp la rek, comme tu dis quoi. Maintenant crédibilité moom, journaliste bi bu ko ñàkkee, ñàkk na lépp aussi.
Waaw.
C'est comme ni ruu mel ci doomu adama.
Waaw, loolu mooy li am. Gis nga journaliste ba nga xamee ne bu dee wax ñu ni bala ñu ni ah ñuy fël gémmiñ, kenn du la déglu.
Vraiment.
Defe naa ni kon boo war ngaa bàyyi liggéey bi.
Son excellence le président Sall jël na dogaluk woote ci anam yi nga xamante ni xëy na moom la jàpp ni réew mi laaj na ko jamono yi, ndax toxal élection déjà xam nga ni lu rëy la, jël cab décret naka noonu. D'abord noo gisee dogal bi?
Dogal bi bett nañu bari, bett nañu bari, te dogal bu rëy la, te xam naa ni yombul jël ko. Ndax dem ba nga xamee ni que élection taxaw na, ñu war a dugg ci campagne électorale, nga ni dàq naa élection yi. Te loolu ni dañ naan bu ñëwul guleet it miinuñu ko ci réew mi.
Ñaareel bi yoon defe naa.
Ñaareel bi yoon la, te 1963 defe naa ni Sénégal romb na lañ doon dund 1963. Ndax jamono 1963 parti unique la woon. Léegi nag defe naa ni démocratie bi dem na foofu nii. Sénégal exemple lañ ko ci. Kon buñ nee bay dàq élection présidentielle, mën na jàpp ni que sax lajj la ci ki yor réew mi ak lajj la ci classe politique bi. Loolu bu amee, defe naa ne tiis la te day diis ci annoncé ko. Anam yi ñu ko defee nag aussi, xëy na mbir mu mel noonu la xam ne ñëpp a ko bokk. Dégg naa kàddu gu niin waroon nañ ko waxtaanee. Dëgg la, ñi ci bokk da ci waroon a boole ne leen lii laa namm, nii lañ ko gisee. Yaakaaruma ni loolu sax boo ci wootoon waxtaan nit ñi dañ ci ànd. Yaakaaruma nit ñi dañ ci ànd. Ndax xëy na mën nañ cee ànd sax fekk xëy na parewuñu, mais politique léeg-léeg dañuy jël ay position yi nga xam ne du fekk dëppoowul sax ak li ñu gëm.
Mais nga déglu leen ba pare.
Nga déglu leen.
Même boo dee décider en tant que président sax, au moins nga déglu leen, ndax yéen a seq jongante bi.
Baax na ci. Effectivement, ngeen seq jongante bi, dégloonte, ku nekk may sa borom sa morom cër. Boo leen dégloo ba pare nag, xëy na nga dogal li ngay dogal.
Décider.
Mais aussi nag da ngay xool délai yi. Boo xoolee semaine boobu, li ci takkarnaase dafa bari. Assemblée nationale def nañ fi commission d'enquête parlementaire. Nga jógee noonu, ñu def proposition de loi de report de l'élection. Parce que proposition de loi de report de l'élection dafa ci ëllëg gi commission d'enquête lañ ko teg. Kon jógewul ci président de la République, du initiative am. Même xëy na initiative ump ko wala ka am ànd nañ ci daal. Mais initiative boobu ba ko PDS indee, groupe Wallu dafa imposé ci kaw gouvernement bi, imposé seen agenda gouvernement bi. Yaakaaruma ne diggante 2 fan 3 fan yooyu, woote fi waxtaan ak woote fi daje xaj na fi. Te campagne ba waroon na commencé 2 fan après. Donc kon xëy na bu amoon yéene ji tamit pour woote, xëy na temps bi mayu ko ko, wala jot gi mayu ko ko, wala xëy na peut-être que aussi mën na ko fekk sax xëy na xalaatul woon ni jamono ji war naa woote. Nekkuma ci xelam nag. Mais damay jàpp ni que bu fekkoon amoon nañu temps gën a waxtaan, moo gën boole ci ñëpp. Mais nag puisque loolu amul, ndox tuur na an bàq moo des. Nañu xool nañuy wéyalee mbir mi ci ak yenn jéego lañ ci mën a teg.
Yow ku ne xam na ni jege ñaale président Macky Sall nga. Xamuloo lu ko gën lu ko war a waral dogal bi? Parce que bu dee rek ay caprice politicien moom, ay ñi ñii ñoo sàkku lii, ñee wax nañ leen, loolu yàgg na am Sénégal. Mais jël dogalu toxal une présidentielle, loo xamante ni sur l'international ñu bari ànduñ ci, mu jural la loolu. Image bi également, ku ne xam na ni xaw na am ak nasax gu ci am suñu image de cette vitrine démocratique bu Sénégal nekk ba fii. Kon xëy na laay wax lu rëy moo war a waral lii. Am na sax ñuy wax naan oui, raison d'état extra, mais il faut que mu wax fan la ko wéer.
Xëy na dina wax fan la ko wéer, am na lu mu ci jot a wax. Nit ki nag xëy na wuy bu tojul du am njëriñ.
Waxtaanu leen ci?
Man waxtaan naa ci ak moom, wax dëgg Yàlla. Avant muy def déclaration bi, waxtaan na ci ak man biñ ne suba lay def déclaration. Muy àjjuma ci guddi. Waxtaan na ci ak man ba xëy na sax ba guddi guddi gi sori. Lan moo xew? Bi ma déggee ñuy romandaat dàq élection yi, man damaa jël position ni ànduma ci loolu, du démocratie. Ma nangu ni que charte réew mi ak li Sénégal miin ak li mu tàmm, dàq ay élection président de la République, man sama xel mënu ko nangu. Dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak démocratie, dëppoowul ak li nga xamee ni que moom la ñu noonu la ñu gisee Sénégal ak taarixam. Loolu mooy sama position, àddina xam nañ ko. Ma ni nag kon te yaakaaruma ne li ma xam ci président, xelam nekk na ci toog ci jéem a toog ci kaw ci nguur gi. Parce que li ma gis ci moom ak xam ko ci moom te di ko wax ak moom bis bu Yàlla sàkk, ci waajal moom ak njabootam pour joxe réew mi ci jàmm ak salaam dem laa ko xamee. Kon bu ma déggee ñu dañ président dafay nisar dàq élection wala PDS bëgg ñu dàq élection yi, def proposition de loi, loolu mun interpellé ma comme ni ma la ko wax, bu ma amee lu ma xalaat man dama koy waxal sama bopp. Ma bind ko, àddina bi yëpp yëg ko. Moo tax xëy na moom baaxee na ma ni ma jàmbal nañ waxtaan ci lii. Bi ma ñëwee, li ma wax moo di, te aussi xel mën na ko dégg. Gis nga ni Conseil constitutionnel tey mook Assemblée nationale féewaloo am na ak jote am na. Ba assemblée tuumal na ay waa membre Conseil constitutionnel, tuumal ga tuumal la wér na am wérut. Yàlla rek a xam. Jàpp daan sax xëy na bari na lu ci loolu nii wax nañ ko ci, man gëwuma ko. Waaye xajam am na ci, ñagas na. Loolu di benn. Ñu ni ñaar, ñu ni kat dañ ni Conseil constitutionnel liggéey ba mu def ci saytu candidature yi, dëgg-dëgg dese naa set wala des naa bari na luñ ci mën a dut baaraam la nga xam ne doxut. Xam nga moo ci xew? Bu ñu dikkee ñu ni Conseil constitutionnel kat dafa am ñoñ nii seeni candidature dañ koo dàq te dàquñu ko ci anam yooyu ni anam yu jaar yoon la, ndax parrainage bi dañ ko seete baaxul. Xam nga loolu wax bu rëy la. Ñu ni kon am na ñu jàll ndaxte seen parrainage baaxul, xëy na dafa am parparloo. Ma dégg ka nga xamee ni que mu nekkoon ministre de l'Intérieur muy Aly Ngouille Ndiaye, parrainage am jàll na, mais daf ni 8 janvier la ko wax. Logiciel bi ñu defee parrainage bokkul bi ñu faral doon defee parrainage bi, am na problème bu ci nekk, war nañ ko seet. Loolu du magistrat Conseil constitutionnel ñoo def liggéey, dañ ko sant ay nit. Ministre de l'Intérieur bi nga xam dafa defoon xam fichier électoral bi, xam système parrainage bi, xam système contrôle parrainage bi ak logiciel, mu ni li logiciel bi baaxul. Ñu ni am na 900 000 électeurs wala lu ko ëpp, loolu ni dañoo xaw a am problème d'identification.
Kon am na problème technique ba nga xamee ni du ressort conseil, du compétence am. Magistrat yi du leen seen liggéey, mais lañ ko sant ñeneen. Ñooñu bu président defee ci ay saytoom, gis ni que ñañ ko sant ñoom xëy na xamuñu sax ba xam nuñ ko defee. Ñoom ñi dogal xamuñu nuñ ko defee. Ñi nekk ci mbir mi seen xel tey na ci am na ay tuuma yu ñu ci yëkkati. Mu ni kon problème am na foofu. Dekk di benn. Néewuma responsabilité membre conseil constitutionnel. Du njuuj njaaj, du wuruj. Mais dañ leen indil liggéey ba nga xam ne xam nga yow tey boo dikkee la nga xam ne da nga ko sant ko keneen, kooka def ko ci saw tur. Indil la ko nga sukkandiku ci. Bu fekkee lañ la indil am na lu ca jubut te mu fondé sa décision, xëy na kon problème am na. Loolu kenn du weddante ni am na ci, ndax ñëpp dégg nañ ko ñu wax ko ci place publique bi. Beneen problème bi ci am, conseil constitutionnel daawul lijjanti affaire nationalité candidat yi. Da daan sukkandiku rek ci li ko candidat yi wax. Musta contrôler
véracité bi.
Véracité bi. Day dikk ni ko déclaration sur l'honneur de nationalité exclusivement sénégalaise, mu jàll. Boo xoolee Karim Wade 2019 ba ñuy dàq candidature am, du woon affaire double nationalité. Affaire inscription sur le fichier électoral la woon. Dàqoon nañu candidature ba nga xamee ne que pour mel ni ko Abdoul Mbaye, xëy na moom ci boppam bu nekkee premier ministre doon na wax ni français la. Ñëpp ñu ngi koy fàttaliku. Mais ba ñuy dàq candidature am 2019 du woon affaire nationalité. Affaire parrainage la matalul woon. 2019 dàq na ci yeneen candidat ya nga xamee sax xëy na amoon nañu nationalité bu nit ñi xamul woon. Kon le conseil constitutionnel doon liggéey démb ak bërki démb mooy bañ a xool, bañ a liñ bat nationalité nit ñi, moom la def ren. Parce que ren conseil constitutionnel xoolul nationalité yi.
Léegi kon Thierno Amadou Thierno Sall, Thierno Alassane Sall moo leen ci dugal.
Non, justement.
Moom mi posé wu la question.
Justement, bi recours amee contre Karim Wade. Parce que xam nga conseil constitutionnel aussi, wax dëgg Yàlla, El Hadj Assane, amul Sénégalais bu lu mën a njort ni Karim Wade amoon na double nationalité. Bàyyi na ko am, tàqali na ko nag moom amoon na ko. Am na ñi nga xam ne man xamoon naa leen ci aussi, njortoon na am nañ double nationalité, ñu def seen dossier, mais conseil constitutionnel musu ci intéressé wu ci loolu. Bi ko Thierno Alassane Sall dafay recours, indi preuve ni que Karim Wade am na double nationalité, ci la conseil constitutionnel jàpp ni que kon nag war naa xool candidature Karim Wade, daal di koy dàq ci loolu. Même dàq ba sax, du point de vue du droit, mën nañ koo seetaat, ndaxte bu ñu ne Karim Wade dafa indi candidature ba nga dafa déposé candidature ba xam ne amuloon double nationalité, wax na lu dul dëgg. Bu ñu koy topp ba nañ ko topp ci parjure wala mensonge. Mais bañ koy atte ci recours Thierno Alassane Sall boobu, indi na nationalité pour wane ni ba indi na këyit bu wane ni nationalité française am booba renoncé na ci. Mais loolu beneen débat la. Mais bi ki dikkee, xam nga tey boo dikkee ñu jox la loolu, loo gisul woon, loo foogul woon, loolu vérifié wul, am na ci benn candidat te nga gis ni kon am na lu wér ba nga dàq ko. Yaa xayti kay as El Hadj Assane, xoolal yeneen candidat yi. Ambassade yi ci réew mi, man waxtaan, parce que léeg-léeg aussi kilifa yi dañuy am na ñuy wax ak man. Waxtaan naa benn mission diplôme, dañ ma woo pour waxtaan ak man ci mbir mi. Ni ma ñun dey xam nañ ci candidat ya nga xamee ni que buñ ñu laajoon ñu tontu leen ndax suñu réew, ndax ci ñun lañ bokk. Mu limal ma ñetti réew ya nga xamee ni pare woon nañu pour tontu ci demande conseil constitutionnel, mais conseil constitutionnel laaju leen dara.
Candidat yi au pluriel nga wax de.
Candidat yi au pluriel, man dama la ni.
Mais ñi wax ne du conseil constitutionnel mooy war di jël initiative yu ni mel, mais ñoom mbër yi bu ci kenn kalaame sa morom la koy soog a topp.
Non, bu ñu wax loolu. Conseil constitutionnel dàqu fi benn candidat bu ñu jàpp ndax dafa indi woon ay faux député ci parrainage bi. Est-ce que kenn dafa def réclamation ci loolu? Kenn deful réclamation. Conseil constitutionnel moo jàpp ni am na information ni que kii ay faux député la indi, mu dal ci kawam. Dàq na fi yeneen candidat te amul recours. Donc conseil constitutionnel dafa am travail de vérification bu mu war a def. Loola xëy na faay na ko, defu ko, tàmm koo def. Mais buñ la nekkoon candidature bi feeñ na, xel mën na nangu nga vérifier yeneen candidature, ndax bu ñu ko vérifier woon, kon Rose Wardini bi feeñ, kon conseil constitutionnel doon na ko gis. Te nee nañu, te am naa ci man ay firnde. Am na ñeneen ña nga xam ne ñu ngi ci biir te seen problème nationalité leerut.
Ñu mel ni?
Ah mais non, du ma tudd kenn, parce que man nekkuma ci làngu bëre gi. Du ma fi nekk de dénoncer kenn. Mais li ma wér te wóor moo di man dama la ni toog naa barkaati Dembo Ndiaye ak benn mission diplomatique ñuy waxtaan ci affaire élection ak lii ni mu demee ak seen ëllëg ci Sénégal. Ñu ni ma ñun am nañu ña nga xamee ne suñu réew la ñu bokk, bu ñu laajoon ñu wax leen ba xam sa candidat la ñoom déet. Ndax Assane nag li ci xaw a jaaxle ci mbir mi moo di gars yi laaj réew mi yëpp dañoo am yeneen kayit yu ci bari. Loolu nag moom moo ci xaw a jaaxal ci mbir mi.
Loolu moom tam lu ñu war a lijjanti la.
Loolu lu ñu war a lijjanti la. Te xam nga loolu la ko fa indi aussi, bu njëkk musuñu musta am problème. Musta am problème.
Moo tax
ndax ñu mais Ablaye Wade moo fi indi woon réforme constitutionnelle pour dire que na nga am nationalité exclusive sénégalaise. Avant Ablaye Wade di ko indi, Da nga daan déposer sa candidature, boo amee 10 nationalité, yoonu kenn néew ci.
Mais nag les règles du jeu moom, c'est à respecter. Maanaam dañ ko war a améliorer rek, dañ ko war a xoolaat ak dès l'instant que les règles sont établies. Saa yi nag gis nga ñun wax leneen mooy indi ay tappale rek. Tappale.
Loolu moo ci
Mais les règles du jeu moom, de bout en bout, dañ ko war a rek, dañ ko war a wàccoog moom.
Buñ nee daal.
Après nag c'est mën nañ ni améliorer, par exemple la cour, le Conseil constitutionnel, am na ñu ne l'idéal serait que ñu aller vers une cour constitutionnelle, et cetera, ak yeneen ak yeneen, waaye li fi ne moo fi ne.
Li fi ne moo fi ne. Ah, xam nga Conseil constitutionnel ak lu mu mën di doon ak cour constitutionnelle buy natt, ci charte bañ ko tegal lay natt. Du ko génn, du ko moy. Kon tey bu Conseil constitutionnel ma nee seet ni que bu ndikkee dañ ni ko il faut nga nekk, pour nga nekk président, il faut nga am 35 at. Waroo am 75 at yu ko lu ëpp 75 at. Day laaj carte d'identité wala extrait de naissance, vérifier ko. Kon loolu ba ngay vérifier. Boo gisee boo ko amul, mu dàq, mu écarté la. Kon na muy vérifier loola la war a vérifier lépp lu ñu laaj ci ab candidat, ndax dalee la ci la nga indil ma quitus fiscal. Nga indil ko ko. Boo ko indiwul, mu dàq ni la yow amoo quitus fiscal, dàq la. Ak beneen kayit ak beneen kayit bu muy lay laaj ci dossier bi. Parce que dossier bi, Conseil constitutionnel fixé wu ko te du ko seet ci coobareem, da koy seet tënku ci li ko yoon wax.
Am na ñu jàpp, Madiambal Diagne, ne candidature Diomaye Faye moo tiital gars yi. Yow waxtaan nga ak président Macky Sall, abordé ngeen ko am déet? Mais am na ñu jàpp ne raison yi tax ñu toxal élection yi, loolu bokk na ci candidature bi leen rëcc. Jàpp nañ ne Diomaye Faye bu jàllee du baax ci mbër mi di Amadou Ba, et cetera. Loolu tamit noo ko gisee, wax jooju?
Non, candidature président li mu wax waxul tuddul candidature Diomaye Faye, mais comme ni nga ko waxee, journaliste nga, yaa ngi gëstu. Xam nga ni am nañu yëkkati kàddu bu mel noonu. Man li ma xalaat du di parce que am Diomaye Faye baaxul ci Amadou Ba wala baaxul ci beneen candidat. Man dama jàpp ni bu fekkee Diomaye Faye dafa nekk candidat, nekk yoon téye ko, lu ko yoon téyee ñu ni insurrection, acte terroriste, remise en cause des institutions de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, mooy yow li ñu lay tuumaal ak li ñu lay toppee ba téye la, ba tas ci sa parti politique, mooy kuréel gi ngay laaj a yor, da nga koo bëgg a sa fagaagal. Xam nga loolu xel mënu koo nangu. Réew mu am ci àddina mun, parce que wax naa ko barki démb ay diplôme, man leen boo demee fa réew mu mel ni France, FLNC Corse, doo leen mës a dégg ñu def candidat bu élection présidentielle française. Ñu ne ma waaw, doo nangu nañ loolu. Man leen ETA, doo mës a dégg ñu def élection Espagne.
Espagne.
Lan moo mën a tax kon? Barki démb conseil des ministres France dafa am parti bu ñuy tuddee Citadelle, extrême gauche bu extrémiste, parti extrémiste terroriste, dañ ko dissoudre démb. Ci pourquoi kon charte yay dox ci yeneen réew wuta mën a dox Sénégal? Pour man, tant que
Mais Conseil constitutionnel bu bàyyee candidature bi jàll.
Waaw, mais conseil
Souvent gars yi, ils se disent oui, dogalu Conseil constitutionnel, voilà, c'est inattaquable. Wala et cetera.
Waaw, mais dogal conseil constitutionnel, c'est inattaquable, mais bu dogal Conseil constitutionnel comme bu dikkee mu dikk mën a indi jur coow ci am réew. Parce que dafa am ñi nga xam dañ ne moom mënuñoo nangu ñu bàyyi candidature Diomaye Faye téye bu Karim Wade. Ndax Karim Wade est un républicain, Diomaye Faye li muy wax ak li mu def, c'est pas un républicain, c'est pas un démocrate. Xam nga loolu da ngay dégg baat yëpp. Est-ce que di nga kon organisation élection ba nga xam ne wóor na la ni que kenn àndu ci, satisfairul kenn, ñëpp ne nañ élection yi baaxul, am na tuuma, boo ko defee ci condition yooyu élection président bu ñu mën di fal, daañu la contester, te contestation post électorale lu jëm ci 5 at, xëy na lijjanti ko ci benn weer wala 2 weer wala 3 weer. D'après ni moo gën a nangu, moom la xel gën a nangu que di jël risque dem ci yenn conditions yi. Te nag dama ci yokk lenn aussi. Candidat yi nga xam ne dañoo qualifié bokk ci élection yi, dafa am ña nga xam ne candidat bokk nañ ci 20 yi ni nañu reporter élection yi, ndax élection yi ni ñu koy demee baaxut. Dégg nga Boubacar Camara mu wax ko. Candidat la am déet? Aly Ngouille Ndiaye candidat la am déet? Dégg nga ni mu wax ni que nañu reporter élection yi wala ni ñu defee parrainage bi baaxul.
Il a parlé de parrainage, waxul.
Il a parlé de parrainage. Mais ba ànd na ci, non, ba 45 yi bindee président def report élection ba dafa dem ci seen déclaration boo fekke ko. Donc bërki Dembo Ndiaye bi affaire yi amee, nee na ànd na ci report bi, dañ dem waxtaani dialogue bi. Dembo bërki Dembo Ndiaye.
Mais dans tout ça, est-ce que du ay politiciens yu retrouvé wu yu gis seen njariñ ci benn këll bi ñoo bëgg a wëlbatiku, bëgg a diaboliser Conseil constitutionnel rek?
Non, en réalité loolu am na ci politiciens yi nga xam ne xëy na seen i intérêt convergent na. Ñu bëgg sëf ko ay magistrat wala sëf ko keneen. Mais diaboliser conseil dafa xaw a yomb ci mbir mi, ndaxte Conseil constitutionnel moo joxe le bâton pour se faire battre. Ndax moo sant ay techniciens ya nga xam ne seen liggéey xajam na. Moo apprécié wul question nationalité bi ba question ba nationalité Rose Wardini feeñ ak ba ñu indi yeneen nationalité yi nga xam ne que aussi mi ngi ci candidat yi qualifié. Kon ñoom seeni erreur xëy na ci leen ñuy sukkandiku pour man leen dal ci seen kaw.
Mais comme ni nga wax, man gëm naa te am naa ci firnde bu wér ni candidat yi yàkkamtee ànd ci report bi, ànd ci dialogue yi, mooy ba dañoo parewul woon.
Dëgg la.
Loolu wax dëgg Yàlla nag, loolu nañ ko nangu.
Maa ngi dégg soxna Hélène Tine di fàttali ci benn télévision 2S la, su ma juumul, damay bañ a juum, le cas Abdoul Mbaye bi mu nekk premier ministre, ñu tudd ko ci mbir Hissène Habré et cetera. Am ñu taxawoon naan woy motion pour daaneel gouvernement. Et pour ce cas yi tudd nañu Amadou Ba ci yu garaaw. Encore une fois, garaaw ci waa Conseil constitutionnel, te ba tey déggunu benn bokk yaakaar ne woy motion et cetera. Donc li ma la wax la rek, souvent raison politicienne yi neexu cee génne.
Non, raison politique moom, ku nekk léeg-léeg la ñuy wax seeni intérêt bopp la ñuy wax. Mais aussi nag boo toute chose n'est pas égale. Parce que Hissène Habré, bañ ko fi wax affaire Abdoul Mbaye, gars yi dañoo génne ay
Bien que mënoo sori yow Abdoul Mbaye, yow ku ne xam na si diggante ak moom.
Mais dañoo génne ay relevé, dafa am ñu génne ay relevé banque ak ay documents.
Loolu waa.
Amadou Ba bii nag moom, dëgg-dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, coow li bari na lool, tuuma ji am na.
Ah, waa PDS neewul am nañ ay preuve ñoom.
Mais non, wax Justement, xam nga kenn génneegul dara.
nañ ko, nañ génne, nañ ko génne.
Xam nga ba ñu, xam nga loolu moo xaw a doy waar ci mbir mi rek, El Hadj Assane. Ba ñuy saisir assemblée. Bureau assemblée avant muy dañ ne am nañu ay preuves irréfutables. Am déet? Loolu la ñu wax. Bureau assemblée réunir, gisul preuve. Génnewuñu benn preuve. Ñu ni conférence des présidents dinañ génne preuve yi, conférence des présidents Génnewul preuve.
génnewul.
Commission des lois gisul preuve. Plénière ba, cette télévision yëpp a nga foon, kenn gisul preuve. Terewul teg nañu commission d'enquête parlementaire. Xëy na commission bi génnegul, commencé gul liggéey, waaye xalaa bala commission d'enquête boo koy teg, da ngay teg ci la nga xam ne am na foo sukkandiku.
Nga am matière sax.
Mais waxi neen lañu sukkandiku pour le moment, kenn génneegul.
Mais wax jooju waruñ ko bàyyi mu sedd, c'est-à-dire que autant Conseil constitutionnel bu ñu gisoon lu toll ni tarafatal ay ne dañ leen a ger, dañ ko war a lijjanti. Mais bu fekkee waxi neen la, day yomb trop ñu bàyyi waa PDS noonu, kilifa yu ni toll nga yàq leen comme ça ci parce que bëgg nga sa candidat bokk. Moo tax commission bi, li ko war ma jàmbal mooy mu leeral waa Sénégal.
Ah waaw, c'est important commission leeral waa Sénégal, parce que yaakaaruma ne xanaa dinañ ko teg ba pare ak coow li mu indi ak li mu jur ci réew mi yëpp, mu yem foofu. Juge yi seen bopp war nañoo bëgg mu set, mu leer. Amadou Ba mi ci boppam te ñu tudd ko ci, war na aussi wut mu leer. Mais xam nga li ma jaaxal moo di tudd nañ ci ñu bari ni Amadou Ba xëy na moo ger. Am na ñu wax loolu ni xëy na diw la yónni, mais diw moom kenn tuddul turam. Kenn génnewul preuve. Ba léegi dara lu ñu teg te Sénégal nag, Assane, li ñu fi tàmm mooy at yi ci ginnaaw, ku ne xam ne réseaux sociaux yi, lu nit am posté nga ko ci. Facebook, Instagram, te Twitter rek, leneen ak leneen. Li ma jaaxal mooy ku dikk ba indi coow lu toll noonu, nga am ay preuve, defoon naan ko di nga ko mettre ci sur la place publique, nit ñi jot ci. Mais ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, gisaguma preuve. Moo tax comme ni nga ko waxee, est-ce que du ay politique ñoo wax fabriquer seeni mbir? Te lu grave la. Parce que aussi responsabilité ci am réew. Parce que lii mën na juróon ci réew mi fitna ba nga xamee ne que nit ñi xalaatuñ ko.
Bien sûr.
Kon nag waruñu ko mën a seddale noonu.
Moo tax commission bi war a liggéey ak responsabilité, bañ koo def lu ndaw, sinon dinañ dem ba, comme je dis rek, on va banaliser toutes les institutions sans exception.
Mais man nag commission bi awma ci ñoom yaakaar.
Ah mais d'accord, dans ce cas, Dans ce cas, les générations à venir, ils vont dire: mais kon on va réformer toutes ces institutions là parce que amul njariñ.
Xamul awma ci ñoom yaakaar. Man na Xamul tax awma ci ñoom yaakaar? Composition comité bi. Boo dikkee ña nga xamee ne nga ne dikk tey da ngay commission d'enquête ba nga xam ne da nga ci tudd Amadou Ba, jox ko ña nga xamee ne ñëpp xam nañ dañoo mas a contre candidature di ko xeex matin, midi, soir. Loolu man dalul sama xel. Te gis nga leen, non mais non, enfin xam nga ñëpp ña fa nekk, yow tamit.
Amul équilibre quoi.
Gis nga leen bis bu Yàlla sax nga dégg leen sa rajo, sa télévision.
Yaa may gën a gëstu, xam nga yow enquête kat nga.
Aussi
Man xam naa ne sax xam nga lu bari ci mbir yi, da nga ma ko waxul. Sa xarit Amadou Ba moom, am na ñu ne bi mu janoog président Sall daf ko wax ni man ànduma ci report bi. Loolu de féewaloo gis-gis la.
Non mais man de loolu bu amee, mën naa ko nangu.
Ah, yëgoo. Yëgoo ko.
Non mais mën naa ko nangu. Man du ma li ma yëg ci seen diggante wala du ma ko wax, parce que nag aussi dama lay wax, Assane. Ah, Amadou Ba day wax jox ma ma dem ci président bi, da wax ma jox ci Amadou Ba. Ah, xam nga loolu moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla baaxee na ma ñoom ñaar.
Lu tax duñu wax directement ñoom? Est-ce que ñoom ñaar chaleur humaine bi war ak xaritoo gi sax mu ngi ci?
Non, dañuy wax non, non. Non.
Ah.
Xëy na non, xëy na ñu ngi, mën naa ni wax. Ñu ngi
Man daal respect mutuel laa gën a gis.
Non, en tout cas.
Que xaritoo.
Jàppal leen.
Mun naa juum nag.
Non, xaritoo, ku nekk sa niveau xaritoo ak sa niveau affinité yi ngeen am. Am na ka nga xam ne, El Hadj Assane, mën ngaa wéet ak moom ngeen waxtaan xàqtaay wax la nga xamee seen i mbiri bopp la. Am na ka nga xam ne xëy na seen diggante àggul foofu. Man du ma apprécier diggante ñaari nit. Li may apprécier mooy li ma dund ak nit ki ak li ma fekk ak moom. Mais wóor na ma wóoral Yàlla ni avant président di def déclaration, waxtaan na ci ak Amadou Ba. Te ba mu ci paree, waxtaan na ci ak Amadou Ba.
Démb conseil des ministres réitéré na ko ni ko yaay le premier ministre, yaay le candidat.
Loolu tekkiwul dara.
Non, non, mais
xam nga président tagg na fi Macky, Ablaye Wade par exemple, xëy na fi tagg ministre ba tàyyi, xëy dàq ko.
Non, loolu dëgg la.
Affaire politique la rek.
Non, loolu amul benn garantie.
Amul
Am gouvernement moom bo ka lay tabb. Amoo bu benn garantie ni ko bu la xëyee tey ni yaa baax, bu ngoonee mën na laa faa jëlee. Kooku c'est la responsabilité du chef de l'État. Mais li wér te wóor moo di, comme ni nga wax ni que est-ce que ànd na ci am àndu ci. Dégguma publiquement Amadou Ba wax ni àndu ci. Au contraire, dafa wax conseil des ministres, mi ngi ci communiqué démb bi, ni ànd na ci déclaration président. Gëm na ko, gëmu ko, wér na am wérul, man du ma dugg ci appréciation boobu. Damay sukkandiku ci li nga xam ne gis naa nit ñi magi jëmm lañu, kenn sexalu leen lem ñu wax ko. Kon man foofu laa yem.
Oui, kon confiance bi daal mu ngi ci diggante bi.
Bon, enfin, confiance.
Wala c'est le grand politique ñoom ñëpp.
Non, mais politique, xam nga, amul une confiance définitive, absolue et éternelle. Hein, confiance day nekk ci am à un moment mu gën a xëy na bu amee lënt-lënt ngeen leeral ko, dépassé ko. Waaye gisuma ñaari politique ya nga xamee ne que duñu mas a jote, wala du am lu tax ne ànduñu ci. Loolu àddina moo demee noonu. Bu ngeen lu ngeen ak lu ngeen ànd ànd ànd. Man personnellement damay jox un exemple. Da nga wax ni par exemple sama xarit Amadou Ba wala sama xarit Macky Sall. Kon nit ku nekk ñoom di ko wax, ma koy wax. Mais je suis pas d'accord avec eux surtout. Te dama leen koy wax. Te bu ma demee dama leen koy wax.
Loolu de mooy ànd bu normal.
Dama leen koy wax. Gis nga, dama lay wax, Assane. Bi may ñëw sa émission nii, dikk naa taxaw ci biti, di am ku may waxal. Mais la ma doon wax ak moom mooy dama koy expliquer ni ko nii laa gisee mbir, nii laa gisee mbir, mu bañ a xëy na dëppoo na ak la mu xalaat ak dëppoowul ak la mu xalaat. Ñu waxtaan ci. Parce que loolu mooy ànd nawle wala àndu responsable.
Dëgg la.
Da ngay wax nit ki li nga xam ne moom nga jàpp ni mooy li wér. Nit ki nag bu dee moo am ab dogalam, boo ko waxee li nga xalaat. Parce que aussi bul jàpp ni que yow sa xalaat la nit ki doxal, wala sa xalaat rek doy na. Loo xam wala loo xalaat, am na ñu la ko gën a xalaat, ñu la gën a xereñ, gën laa jàng wala gën laa ëpp expérience. Te nit kilifa gu yor état du déglu benn nit rek de.
Dëgg la.
Day dégg, day boole la ko Masamba ak la ko Mademba wax ak la ko Kumba wax ak la ko Xujja wax, ak xam-xamu boppam. Ak loolu nii, ku nekk am na loo xam ne xam te keneen xamu ko. Nga boole loolu nag, sukkandiku ci soog a ab dogal. Moo tax man toujours bu ma gisee, xam nga, dama am ma saa la wax fii sa émission. Wax naa la benn émission fi man la. Bi ñuy wax affaire état ci bi ma defee benn livre ci Macky Sall, wax naa la fii ci sa émission ni la. Bi ma gënee jege Macky Sall ba xool affaire état nu bari ni muy doxee, je suis devenu plus indulgent à l'endroit de Ablaye Wade. Parce que léeg-léeg gis chef d'état mu jël décision ba nga xam ne bokkul ak li mu bëggoon a def. Circonstances yi ko imposé.
Dëgg la.
Loolu aussi il faut que ñu nangul ko. Gis nga sa biir kër sax, yow sa wàll bopp, El Hadj Assane, léeg-léeg nga def la nga xam ne bokkul li la gënaloon.
Dëgg la.
Mais da nga am looy bàyyi wala am looy sédd.
Dëgg la. Justement loolu dañ koy nangul tout chef d'État. Mais nag li ko koy yombalal moom it muy masla. Am ñu ko ci dimbali. Mais si tu as un entourage boo xam ni bis boo ne tey da ngoon ne damay seeti Madiambal, nit dina la wax loo xam ni nga daal di bàyyi seeti ba.
Loolu lu am solo la. Gis nga li dangereux ci chef d'État, ci kilifa bu mën di doon. Boo dikkee taxaw, xam nga kilifa day am état d'âme, nit rek la. Bu taxee nga ni chettt, El Hadj Assane Gueye mi dafa nangam ak nangam, wax ci moom lu ñagas. Am na dof ba nga xamee ne bu àndeek yow day dem li jàpp na ni ngóoraam mooy dem dagg bopp El Hadj Assane tegal la ko ci taabal ni la mi ngi nii.
Dëgg la.
Mais nit ki boo ko bëggee dimbali, doo ko wax loolu. Boo ko xamalee ni ko kii kat ngay wax président tolloowu leen dayoo, wala kii kat moom sa mer xajul ci moom. Xam nga boo ko waxee loolu di nga ko giifal, wan ko ni ko kon du kii du sa koo war a defanteel.
Dëgg la.
Kon di nga am loo wàññi ci moom ba nga xamee ne que lu mu jàppoon mën na koo bàyyi. Te jàmm jàmm delsi. Mais bu dee boo àndeeg dof ba nga xamee ne boo waxee rek mu gàddu sa combat. Di tëlëx tëlëx yi te léeg-léeg àddina aussi nag lépp sépp demeewul noonu.
Maanaam ci gàttal li nga wax ni c'est tellement vrai, ndox mooy fay safara, safara mënut a fay safara. Waaw, c'est-à-dire nit bu tàkkee, yow ñëwal nen ndox ci moom, surtout bu dee xarit la. Waaw, mais xam nga Sénégal aussi le matériel si boorukat yi. Léegi xaalis lañ jël te jiital ci lépp.
El Hadj Assane, loolu mooy gis nga nag loolu wax dëgg Yàlla ku am xel. Boo toogee seetlu ña nga xamee ne lañ lay wax, da ngay méngoo ba xam ñoom lii lu mu leen di jural ak lan la mooy seen njariñ ci ñoom ak yow foo féete ak ñoom. Gis nga ka nga xamee ne El Hadj Assane dafa yaa ko yaa yor léppam. Tey bu teraangaam taxawee Am mënalul boppam dara. Yaa ko mënal lépp. Est-ce que kooku am na benn recul wala mën na laa wax lu la nga xam ne bu la ko waxee yaakaar naa ne du la neex?
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga, kilifa bu nekk da ngay wut sa, da ngay am nawle ba nga xamante ne la mën a wax la nga xam ne keneen du la ko wax.
C'est important.
Gis nga, dama lay jox benn exemple. Li nguuru Ablaye Wade li ko gënoon a sànq, xam nga kañ la nguuru Ablaye Wade biime carrément dugg ci yenn yi? Bi fi magam maître Moustapha Wade jógee. Ñu ngi may dégg waa PDS. Maître Moustapha Wade amoon na sañ-sañu dégg ne Ablaye Wade li nga nekk du dëgg, du yoon. Joxoñ ko baaraam, wax ak moom.
Dëgg la.
Mais ba bu fi nekkut Ablaye Wade, ñu ngi nekk ay sëtam, ay doomam ya nga xam ne moo leen fabriqué, parce que da koy wax. Moo leen jox décret, moo leen may teraanga. Kon ñooñu sañu ñu ni wax ko loolu ni safaan wa ba da leen di dindi. Léegi su ko defee la ko la mu bëgg a dégg lañ koy wax. Te gis nga, boo yàggee ñu lay dégg, nga bëgg ñu lay wax nguur, gis nga la da ngay finalement da ngay mujj sensible à la flagornerie. Jay bi da ngay mujj mu neex la, da ngay bëgg taxaw ka nga xamee ne que bu dikkee mu wax lu la neex, nga daal di xoggaliku, mu xam ni que lii neex na la. Mais bu la kisil bu la bëggee ci yow dara, foofa lay jaar. Léeg-léeg nag su ko defee di nga war a mën a am ka nga xamee ni sa soxna la. Wala sa àndandoo la.
Moo lay
ka nga xamante da lay freiné naan la: "Hey, déet, defal ndànk, ah lii du."
Ki lay fàttali ne nit kese nga. Bu fekkee ni am nga dëgër bopp gu toll ni que da nga koy fàtte, ndax saa yu nga xëy dégg ñu tàggee nit. Waaw, xam nga dee alerte la ci ñëpp. Waaw, saa yu ku ci koo gis rek ci àddina, bu la dee alerté wul rek, leneen alerté la.
Alerté wul la.
Waaw.
Te gis nga nag, bu fekkee ne nit ki wax nañ la, nga xam ni que kii wax na la li nga xam ne jàpp na ne mooy aqulaahi taalaam, lii moo baax. Nga bañ koo déglu. Boo defee neneen, bu ca safaan wa dikkee, di nga sa xel dina la may ni kat diw waxoon na ma lii kat. Diw artu woon na ma. Bu la ko bu amatee amaat ëllëg si bi nag, bu la waxee di nga ko gën a may nopp, parce que loolu aussi moo ci am solo.
Mais nag yombul ci njiitu réew quand même boo xamante ni nopp ba ña cay sëgg day bari. Tu rencontres beaucoup de personnes, bien que di nga am sax les meilleures informations du pays, waaye aussi nit ñi ak nanu mel ak yooyu.
Li nga gis nga, Alaaji Asan, li nga wax ni daf wér, dëgg gu wér la. Te gis nga, gars yi dañoo am pexe ya nga xam ne gis nga dañuy léegi dañuy partager les rôles.
Dëgg la.
Bu ñu bëggee dugal président wala kilifa gi ci lenn li, ma Samba ak ma Demba dañuy dem, ku nekk am foo noo ko duggee. Kii wax li, kii wax lale. Su ko defee boo dikkee kii, xëy na nga yaakaar ni ñu yëgoowuñu, kii am na lu mu la wax, dugg nañ sa nopp, keneen ñëw wax la ko, nga ne yaa mais est-ce que kon lii moo baax?
Non, du ay nit.
Non, kilifa boo fi man di gis, il fait l'objet de manipulation. Ndax dina ci séddee nag am déet. Kooku moom mooy am matuwaayam ak reculu boppam ba man di léeg-léeg mu ni naa moytu lii.
Très bien. Ñu taxaw ci président Macky Sall. Du mooy bari sax lu may personnaliser débat émission yi, mais moom ci boppam nag, ak ñenn ñi jàppoon ne mu ngi ci yoonu baax wi, ne du ma bokk benn ñaar, àddina yëpp kañ ko ci wàllu démocratie. Pour la première fois un président sortant di organiser élection, mu bàyyi fi infrastructure yoo xamante ni ku gis nen ne na gi président mosu ko fi def. Ñu ñëw ci jamono joo xam ne xat-xat am na ci réew mi, toxal nañu élection, àddina yëpp taxaw nag, ñu ci bari, toutes les institutions internationales ne wan ko ni àndunu ci. Naka lay def ci yi jamono ba génn ci ak grandeur? Est-ce que dafay continuer di topp njariñal parti, wala di topp ñenn ñi nga xam ne lu ko neex rek lañ koy wax, wala dafay daal di wane nag mat boo xamante ni ah man nag li ma liggéey ba fii du ma ko yàq?
Loolu am na solo trop, te def naa lu ko soxal la. Gis nga, bi muy jël décision, man bind naa ko déjà, kon mën naa ko wax ci rajo. Daf ni Madiambal, xam naa ni lii sama image dina ko yàq, ni ma nit ñi gisee ci biir réew mi ak ni ma gisee biir réew dina ko yàq. Mën naa indi coow, mën naa indi yëngu ci biir réew mi, waaye loolu lépp bu ma ko xoolee fàtte sama bopp, naa jiital réew mi, li mooy intérêt réew mi, dinaa ko dogal ak lu mu metti metti dinaa ko dogal. Loolu di benn. Kon loolu mën naa ko seede te bind naa ko. Kon li ngay wax umpalewul ni que image am ci biir réew ak bitim réew am na lu mu ciy xajamal, am na lu mu ciy ñagasal. Waaye li nga wax nan la ci génne. Am réew nag bu ko nit ñi bokkee da nga koy pencoo. Am na sama benn xarit bu wax El Hadj Omar Samb, loolu lay wax.
El Hadj Momar Samb.
El Hadj Momar Samb loolu lay Dañ koy pencoo.
Kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo.
Loolu la woote. Mooy nañu waxtaan. Nañu waxtaan, xool nan la ñu mën a génne ci lii, ndax am réew bu ko lu ko daawul dal dalee, ña ca bokk ñoo ko war a saafara. Dañ koy waxtaan mooy diisoo, kenn mënut a imposer kenn dara.
Dëgg la.
Moo tax mu woote dialogue. Man bind naa article pour dire que Macky Sall, le dialogue pour refermer la blessure. Parce que ginnaaw bi mii mbir mi métti na ci moom, métti na ci réew mi yëpp. Kon nañu waxtaan. Waxtaan bi nag, lu mu gën a yaatu moo gën. Bu fekkee nag waxtaan bi booy dem ci waxtaan te boo nee bu ma demee ah du ma déggoog yow. Kon jarul ngay dem waxtaan.
Am na benn jour may tooñ benn kilifa, mu recevoir benn groupe ba nga xam ne dafa mën naa tudd seen tuta, mu ni maa ñoo lànk. Ma ne ko ka nga xam ne mi ngi ñëw ne la ñoo lànk laa tudd, moom kooku bu ne leen a juboo. Kon nag booy dem ci mbir, da nga cay def ak yaa dënn ak jéem a defar. Parce que fi mu toll nii réew mi, Assane, wax naa la candidat yi ñu ci bari ñu ngi laaj réew mi, dañoo am yeneen këyit. Kon bu réew mi naqaree ñu dem. Ñun ñi nga xam ne amuñu yeneen këyit te fii la ñu am teraanga, nan waxtaan ci xool lu koy seral ak lu koy gis nga ndox bu
Dëgg la. Oui. Mais malheureusement nag, ki jiitu ci ñun ñëpp nag moom la Yàlla dogal moo ci ëppale wàll ci wàllu décision yi mu war a jël à venir, les injustices à corriger s'il y en a, et cetera.
Moo tax mu ni nañu wote waxtaan. Def na ko ci déclaration samedi passé. Conseil des ministres dem boo lire communiqué bi, wax na nañu waxtaan, nañ ko yaatal waxtaan bi. Recevoir na ay acteurs. Heure bi may wax ak yow nii, am na ñu muy recevoir ci nga xam ne ci réew mi la ñu nekk ak ñu nekk bitim réew pour waxtaan ci mbir moomu, pour xool nu ñuy dépasser lii. Waxtaan nag boo ko sumbee, fa muy àgg ak la muy jur mën a goo ko xam.
Oui. Dëgg la.
Ndax ku ne am na idée booy indi ak xalaat booy indi ak noo ko gisee. Moo tax daal li wér te wóor moo di mbir mi mënut a génn ci waxtaan.
Mais na ñëpp ñëw ak intention yu baax rek, waa ñëpp ñëw ak yéene yu baax.
Ñëpp ñëw ak yéene yu baax. Bu fekkee nag dañ ne dañu woote waxtaan, nga ni demuma wala waxtaan wi du jur dara. Boo amee préjugé boobu, dafa naa ni xëy na du jur la gën. Mais li wér te wóor moo di, li ma gis moo di réew mi toll na foofu nii. Ku demul waxtaan yaa ngi ci erreur. Ndax dina am ñu waxtaan te dinañ jël ay décision. Kon nag bu ñuy décider nga fekke ko bokk ca, ñu jëlaale en compte moo war a gën nga bañ koo fekkee. Ndaxte nag bu nit ñi ne ñu waxtaan, nga ñëw waxtaanoo, gars yi nas dara pare di ko dogal ko, nga naan loola engagé wu ma. Yaa tooñ sa bopp, wax dëgg Yàlla.
Sànq wax nga ni président moom xam na ni dogal bi muy jël dina nasaxal aslëf nataalam. Kon de li war a tax mu jaral ko li yot réew mi de rëy na xanaa.
Non, wax dëgg Yàlla, pour bañ a wax dëgg rek. Am na information ba nga xam ne journaliste nga te xam naa ni bari nga jooy waxal. Am nga war nga am nga tiit, am nga njàqare ci réew, te man am naa ko. Bu dee man mi citoyen ordinaire, yow mi citoyen ordinaire, te wóor na la wóoral Yàlla ni que réew mi, parce que xam nga la moo dangereux. Ñu yaakaar ne ñun Yàlla danoo beral loxo ba nga xam ne li dal ñeneen duñu dal. Dañoo am ay dëkkandoo, ay nawle gënuñu leen. Li xew Mali, xew Guinée bis di xew Guinée Bissau tout le temps, di xew Guinée Conakry, di xew Niger, di xew Burkina Faso ak di xew feneen. Jombul Sénégal.
Oui.
Kon nañ ko moytu. Niñ ko moytoo mooy lanu xamee woon démb ak barki démb, mooy dox ci ay charte, dox ci démocratie, jéem a dox jàmm, parce que Sénégal dañ ko tuddee réew de dialogue. Réewum dialogue la, réewum paix. Bu ñu bëggee nag li nga xamee ni que noonu loolu la ñu xamoon démb barki démb ñu sax ci, dañuy bañ a wàcc sunu ànd. Wàcc sunu ànd mooy jàmm janu xamoon ak lañ doon dox, ñu bañ a dox leneen lu safaan wa.
Dëgg la.
Buñ ko defee nag, nanu xam ni que la dal ñeen te nag dafa nag wax dëgg Yàlla nag, ku bëgg a wut nguur, booy laajum réew, da ngay fekk réew ma nekk ñoŋ wala nekk réew ma nekk ca jàmm.
Dëgg la.
Waaye boo ci réew ma nga xam ne dafa tasaaroo, doo ko mën a yor.
Bañ fee fekk ab doom. Dëgg la.
Te nag boo gisee politique bu mu ci mën di doon, boo xambee ba takk der jël am réew, la nga doon bañ ca sa moroom politique ba, di nga gis lu ko raw ca takk der ba. Kon kenn amu ci intérêt.
Dëgg la.
Loolu boo koy wax suñu gars yi léeg-léeg, da nga naan ñi est-ce que ànd nañu seen sago wala ànd nañu seen xel. Il faut que ñu delloo si xel yi.
Dëgg la.
Sénégal kenn moomu ko.
Mais ñu fexe njort gi wàññeeku rek tamit. Njort gi wàññeeku parce que nit aussi pour mu ñëw ci dara daf koy ñime. Pour ne pas encore ñëwaat ci seen mbër mi rek, sa xarit mi Amadou Ba. Ñu rassurer gars yi ba ñu bañ di wéy di foog ne da ngeen bëgg a defar jiwaat ngir indiwaat mbër meneen, maanaam mu baal ma, nit ku baax la nag. Waaye yafalaat seen mbër.
Non, enfin man day def naa ni que yaakaaruma wax dëgg Yàlla. Ni mbir yi demee nii, APR ak Benno Bokk Yaakaar war nañoo mën a xalaat uti beneen mbër. Buñ ko defee, perte nañ élection yi moom. Kon lii xel.
Crise dans la crise lay doon.
Lii xel daal dafa lii xel moo di seen mbër mi ñu wóolu ko, ñàkk ko wóolu, moo fi sës.
Ñu dem ak moom rek.
Nañ dem ak moom te jéem koo jàppale. Man nag li ma gëm moo di buñ ko jàppalee ak doole, mën naa am la ñuy wut.
Oui.
Nit ki nag boo amee sa mbër nag tey damm tànkam, wala di ko suuxlu nag, bu ko waroo mën a yaakaar ci moom mu gañee.
Waaw. Ku ko daanu war a wax dara.
Waroo wax ko.
Madiambal, ay du yem ci bopp borom, parce que coow lii lépp dañ cee dogaale bopp Walfadjri.
Ah waaw, loolu day wax dëgg Yàlla.
Yow nga nekkoon fa, ma nekkoon fa, muy sunu kër, ñu xam li Walfadjri symbolise ci réew mi ak xeex yi Sidy Lamine Niass xeex yëpp, di jàmbaar dëgg tigi, xam duma la ci jàngal dara. Sidy Lamine ku dëkk ak moom, dem ak moom mission, man dem naa waaye yoon ay weer mag Banjul et cetera, nga xam jàmbaar gi ci moom. Soit maintenant aussi li fi ne nees mën a def ba revenir à la raison, à la responsabilité de part et d'autre, waaye télévision bi moom jotaat signalam. Parce que yenn yi moom, Sénégal réew démocratie, vitrine en Afrique, ña ngay dagg signalé, ñu ngay dagg rajo yi, loolu moom wax rafetul.
Wax dëgg Yàlla rafetul ci taarixu Sénégal, rafetul ci nettali. Surtout que man bu fekkee dama jiite kuréel ba nga xamee ni que war dina àddina xam nañ ko ci kuréelu journaliste, du ma neex.
Ah oui.
Tey xëy na lii amaat na, jëkkoon na fi am. Ba mu fi amee aussi, wax aussi da nga koy ñeme. Man wax naa ay kilifa Walfadjri, ñëw lañu seet si ma. Ni ma dañoo bëggoon nu ñu mën a lijjantee mbir mi. Ma wax leen la ma xalaat ni mooy ay dëgg. Ñu nangu ko tamit. Ma wax ci ak kilifa ñi leen lii kat nañu xool nuñ ko yeewanale. Yàlla defoon ci sutura ak saafara. Ñu sotti ci ndox mu sedd. Lii amaat na. Li ma xam ni moom laa wax kilifa Walfadjri, man leen que lii leen kilifa Sidy Lamine bàyyeel, ñu naw ko, respecté ko, mu am luñ koy cër bu ñu ko jox ci réew mi, nga koy fàttaliku, ma koy fàttaliku, keneen di ko fàttaliku. Bu mu yàqoo ci seen loxo. Na ngeen bëreeg seytaane bu mu yàqoo ci seen loxo. Kon nag loolu nit nit rek la nag, mën nga am ay njuumte. Mën ngaa am xadaru ju la poussé ci nga def lenn li, mais bu sa xel boo tebee ba sa xel dellu si, nga waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal. Defe naa ni que xel dina dellu si. Su ko defee nag, aussi kilifa day bari yërmande. Parce que nit ki du la def rek benn nga def ko fukk, wala ku la wokk nga Nga xuri ko.
Nga xuri ko.
Defe naa ni lii am na, waxtaan mën naa dellu si. Am na ñooñ ni Yàlla may na leen xëy na ñu mën a wax ak ñëpp. Ba xel yi giif, ñu dellu siwaat ci noonu nii. Man de wax dëgg Yàlla, si Yàlla Walfadjri ñu coupé ko, wax dëgg Yàlla mën naa ni waxuma la du ma neex, mais gàcce la sax ci man. Kon nag ñi ñu war a waxtaanal nañ waxtaan ak ñoom. Muy waa kër ga, parce que aussi njuumte mën naa am. Manquement mën naa am. Ku nekk ni nga yëgee mbir, mais du tere bu loolu jàllee, passion yi mën naa wàcc. Bu passion yi wàccee nag, lépp mën nañ ko lijjanti.
Très bien. Maanaam da nga bëgg ne xëy na kilifa yi nañ jéggale, waaye Walfadjri itam di teg li ñu war a teg, di yem fa ñu war a yem.
Non, parce que loolu moom man ku ma seq dama lay waxal dëgg. Parce que taxaw ci télévision naan damay xot sama carte d'identité Sénégal, du responsable. Dañu waxante dëgg rek. Xel mënu ko nangu ak naan génn leen. Dem dal ci kaw, loolu du journalisme. Kooku ku mu neex mu naqari. Man dama koy wax. Cheikh Niass, damay tudd turam, ba mu ñëwee sama kër ba ñu njëkkee jël antenne bi wax ak man, dama ko ni: "Hey, li nga def du dëgg, du yoon. Moytul li yàqu ci sa loxo." Wax ko la ma koy wax, mu nangu ko ni ma: "Tonton, wax nga dëgg." Ma ne ko nan def nii ak nii. Ba jaar ba Yàlla def ci sutura. Ñëwagul seet si ma nag, kenn ñëwagul seet si ma. Waaye xaaruma ñu seet si ma. Ña ma ci war a wax maa ngi ci wax ak ñoom. Man nag sama mbir nag damay wax li ma xalaat. Ku bëggul dégg li ma xalaat, bu ma seet si wala bu ma sollicité. Mais du ma naafeq ba di la fal ci la nga xam ne xam naa du dëgg. Yow mii lañ wax ci antenne bi, jomb ko wax ci antenne yow. Dañu waxante dëgg rek, El Hadj Assane. Da ngaa yor télévision, rajo comme ñoom. Am na la nga xam ne que jombale nga ko sa bopp. Kon li nga xam ne doo ko may sa bopp, doo ko nangul sa bopp, doo ko war a may keneen wax ko. Man foofu laa ko gisee.
Su weesoo Walfadjri, presse bi ci boppam, ngay seen mag, vraiment ñu war laa déglu. Malheureusement sax réew mi léegi dem na toll ci yoo xamante ni xale yi moom, boo gaawee découragé, mais nga def ni man rek. Da ngay wax la nga war a wax, waxtu wa nga ko war a waxee, pare ci xoola bu ca xool ku la meree, ku saaga, ku kontaan ak ku tàccu. Mais ay nit boo leen jiitoo ci métier, war leen a yedd, da nga leen di wax ni fii kat mooy fi ngeen war a teg seen tànk, fu ñu ko teg feneen, mais ñu baal ma seen affaire a. Mais mënuñoo toog ci réew mi, ay doyen ku mel ni yéen jaar fi ci métier bi, def fi ay jaloore, xam les rouages du métier waaye les règles et tout, mais du ngeen wax ak xale yi, ñëpp déserté les rédactions, moo tax it li xew di xew. Ñu baal ma quoi.
Non, mais li nga wax, Assane, lu wér, dëgg gu wér péng la. Gis nga, loo nekkul taaliba ba doo ko tari.
Vraiment.
Ñun ñi xëyuñu xëy mën a nekk patron de presse, mu xëyoo xëy nekk directeur, El Hadj Assane. Da ngaa def les escaliers. Mu metti, nga am loo muñ. Nga am loo jàngonteel. Toj sa xol ba nangu lenn li, jàng métier mi waaye jàng àddina. Yar sa bopp ci lenn li aussi. Loolu ku fa jaarut munoo nekk kilifa ci lu toll ni média. Te réew yi nga xam ne suñu réew yu mel nii dafa nekk réew yu fragile. Gis nga, am réew la koy toj ak la koy defar, média yi ca war a jiitu. Gis def naa fi benn rencontre internationale mois de janvier sur média, paix et sécurité. Dafay indi wax ji ngay wax nii. Ndaxte am réew moo gis mu takk, média yaa ko taal. Réew moo gis mu am jàmm, c'est que média yaa am lu ñu taxawee. Kon suñu responsabilité première, ñun média yi, engagé wu na ci loolu.
Mais état bi dafa jàppalewul média itam.
Non, loolu dëgg la.
État jàppalewul leen. État xëy na daf leen di jàppee bu dee média privé yi nga xam ne nen la ñuy taxawee, ñu ne ñoo ñii suñuy noonu lanu. Ah, bu dee seen RTS gi nga xamante ni moom ñoom ñoo koy subventionné di ko dooleel, xam naa ne moom tey rek la ma Racine di rey. Mais écoute, état dafa war a njaboote, parce que le danger dans tout cela, bu fekkee subventionné woo nit ñi, gunge woo leen, dañuy wutee xaalis neneen.
Loolu mooy li nga xam ne mooy l'économie des médias. Man Dama yàgg wax ci ni kilifa yi ni leen presse bu amul moyen, bu pauvre ba nit ñi mënuñoo faj seen soxla, daañu wuti alal neneen. Yéen a leen mën a teg ci condition yooyu nii, dinañu mën a fay nit ñi salaire normal, di ko fay à temps, di mën a fay seeni charge, mu nekk économie bu économie média ba dëgg dëgg nag. Wax dëgg Yàlla, réew yi am na réew yu mu dox, amul lu ñu leen di jàngal na fa ne fa dañuy jaar ba nekk journaliste France ak Amérique ak Suisse ak feneen. Xëy na réew yi bokkuñu, mais bu ñu nekk bu ñu créé conditions yi mu am. Xam nga lan moo xew? Dafa am at yi nga xam ne Sénégal fii dañoo xaw a sàggane secteur des médias. Gis naa fi ay situation yooyu nii. Pour dañuy dem ba def gouvernement fàtte ministre de la communication. Wala ñu gis que amuñu lu ñu ko jox, ñu sànni ko ministère de la communication. Am na fi du benn, mën naa ci indi ay tur. Ku mel noonu, lan ngay xaar ci moom?
Ah oui.
Jox ko la nga xam ne xamu ko.
Waajaloo ko sax.
Jox ko xam ne waajaloo ko, jox nga xam ne joxoo ko ay moyens sax pour mu jëmmal ko. Mais mënu la fa indil dara.
Dëgg la.
Gis nga média, boo yaakaaree ni que yow nga dikk di régler, xam nga kilifa bu ne day bëgg ñu lay tagg, di la mettre en avant. Booy defee ci sa xel ni yow ñu lay jay di la kañ ci média yi mooy régler sa problème, yaa ngi nax sa bopp. Dama lay jox un exemple nga xam ne dafa am dans la sous-région. Yayi Boni, bi mu nekkee président, dafa jël jox contrat télévision yépp Bénin. Amul pro manifestation bu xëy ne bu Yayi Boni dee doxantu ca mbedd ba sax, dañ koy def en direct sur toutes les chaînes de télévision. Est-ce que tax na nguuram toog fa?
Waaw.
Parce que nit ñi bu ñu demee ba xam dañu leen di wan la nga xam ne intéressé tu leen, dootuñu la xool.
Dëgg la.
Dootuñu, ils te regardent même plus. Donc kon yaa ngi def investissement ba xam amul benn njëriñ. Donc il faut nga nangu am réew mu am démocratie, mu am ñeneen dañuy wax lu bokkul ak li nga xalaat wala li ngay def. Boo nekkee kilifa te kenn du la ne li nga def baaxul, yaa ngi sànku.
War ngaa tiit.
Non, war nga, da ngay sànku.
Moom kay problème bi rek mooy ñu fexe ba forme bi nag quoi. Réew moom lu mu démocratie démocratique moom, ku ne da nga war a xool sa nawle nay waxee ak moom.
Ah oui.
Waxuma laa nag ay kilifa. Moo xam kilifa politique, kilifa diine, kilifa aada.
Ay kilifa.
Daf ci am les formes, bu ñu ko respecté wul rek wàcc yoon.
Boo gisee li xew ci yenn média yi, xotti worma gi dafa jéggi dayoo. Dafa mel ni nit ñi xam nga am na lu ni El Hadj Assane, bu ko sa doom waxee nga fel gémmiñam, kon waroo ko wax ci ab rajo.
Dëgg la.
Mais jàpp dem nañu ba toll foofu nii, jàpp nañu wax lu ñaaw wala saaga nit ki wala xotti wormaam, Wala sañ wax gi comme ni nga ko tuddee, moo lay may succès.
sañ wax gi.
Gis nga ka lay tàccu ci da ngaa saaga nit, ka lay tàccu da ngaa wax ju ñaaw, jàppal ni kooku ma ngi lay sànq.
Bëggu la.
Bëggu la.
Bëggu la.
Parce que aussi yow li nga xam ne yow bu ñu la ko waxee nga futti sa mbubb am déet.
Waroo ko wax.
Waroo wax keneen.
Justement moo tax ba keroog wax naa ci antenne bi, sénégalais ñu baal ma. Ni Yàlla bindee duñ ay démocrate. Maanaam mën naa xaste lool, mais bëgguma ko ma xas. Maanaam tey jii ma ñëw ni ma jàmbal sa chemise bii kat dafa kii, léegi boo tuddee sama grand mbubb ma mbëkk la. Mais quand même ça, il faut ngay am muñu ni nga mën a waxee nit ki la nga xalaat, ngay am muñ di muñ xalaatam.
Il faut nga am yaa dënn. Dafa am benn bis, dafa benn waay bind benn contribution yo ñu quotidien génne ko. Amul, xëy na wax na lu ko neex. Xëy na sax, xëy na peut-être jéggiwul dayo, saagawul wala, mais après am ña nga xam ne dañu nekk ci di sama ay collaborateurs, ñu di mais pourquoi ñu koy génne? Yow waxoo dara. Ma ni franchement, bu dee man dama bëgg nit ñi nangu ma sama opinion, dinaa nangu opinion keneen. Même ba d'accordul ci li mu wax. Même ba d'accordul ci li mu wax, wala ma gis ne que li mu wax am na erreur, mën naa koo jubbanti. Xam nga mooy problème mu Sénégal? Boo waxee la nga xamee ne que wér na, wala ñu indil la argument contraire, dañ lay saaga.
Dëgg la.
Mais man dama jàpp nag ni nit ki bu defee dese wu ko dul saaga wala wax ju ñaaw rek, mooy la nga wax mënu koo teggi.
Dëgg la.
Ndax boo tegee benn thèse, argument, ka ko mën a weddi wan àddina bi ni ko yow li nga wax du dëgg wala li nga wax wérut, da koy wax bee du la saaga. Mais bu ñu demee ci logique boobu rek, xamal ni que yow fa nga teg moom sa tànk mooy lu wér. Gis nga am na benn jour sama benn collaborateur bu tudd Amidou Anne, xam nga dafa benn "Vos insultes sont nos médailles." Mais wax na dëgg.
Waaw.
Wax na Non,
Boo ko jàppee noonu rek doo sonn. ça veut dire que toujours ñu ngi ci yoonu baax wi.
Mooy maa ngi ci yoonu jub bi. Parce que bu dee yow li ma wax mënoo koo dindi, mënoo cee dindi lu toll tal fatal ay nii, mënoo koo weddi, mais amoo lu la dese dul wax ju ñaaw, saaga ma rek. Mais kon kay yow amoo lu may wax. Kon naa kon na ci li ma nekk.
Ki am argument du tàggoog sagoom. Waaw, Fu may jeexale mooy comme yow bari nga ci xarit politiciens yi, ñoom est-ce que am nañu dose de spiritualité, maanaam dinañu waxtaane Yàlla ak responsabilité ak it surtout Yàlla. Ni mu bu doon nit sax dama naan vraiment ni mu bañee njiit lu mànduwul. Njiit muy yow di man mi di njiit d'entreprise, di ministre, di président bu injuste.
Gis nga, loolu dafay nekk question bu difficile, parce que xëy na ka nga gis muy këlëb këlëb bi di mel ni julli kaata. Ah, wala foo ko gis mu yor kurus wala tudd Yàlla, taxul mu gën mu wér ci moom wala mu sore ci xolam.
Mais ndax dinañ ko waxtaanee ak di ko doxee? Xam nga jullite comportement la.
li ci am Solo mooy xol bi ak ni ngay defee ak li ngay bañal sa bopp. Léeg-léeg di nga gis ay defin ni lay coxorte gi da ciy bari ba nga xamee ni ak ñàkk a yéene nit ki jàmm. Jàpp ni nga xëy na yow àddina yow rek yaa fi war a am teraanga wala yow rek la Yàlla wala cëral. Boo nanguwut am yaa dënn. Nangu ni ko yow kii mënoo koo may, kon mënoo koo xañ. Yow dala Yàlla may dafa may keneen. Lu la Yàlla may ci daraja, am na ku la ëppale daraja.
Dëgg la.
Lu la Yàlla may ci alal, am na ku la ëppale alal. Loo ñàkk ci daraja, am na koo ëppale. Loo ñàkk ci alal, am na koo ëppale yow. Kon ñëpp yi mënuñu yem.
Te demuloo fenn Yàlla.
Te demuloo fenn Yàlla.
Ku ko xëy na ñeneen ñi demul.
Donc, El Hadj Am na la nga xam ne
Am na ñoo xam demulul fenn Yàlla. sax julli julli yu mat ca am nañ lañ war a am.
Am na li ñu war a am. Da ngay xool balaa boo dee nga naan kër kii nga xam ne xëy na boo ko gisee sax ak diine matut. Ah, Yàlla defal ko teraanga jaxe yow ni yow mi nga xamee ne que xëy na yaa jàpp yaa gën a jege Yàlla, Yàlla defal la ko.
Waay.
Ay nit yemuñu.
Dëgg la.
Ay doomu aadama yemuñu. Ku nekk la la Yàlla wërsëg, la la Yàlla may. Boo dikkee nag mënoo sa xel mënta nangu ni diw war naa am comme ni ma amee man. Wax dëgg Yàlla nag day sa dund day metti.
Dëgg la.
Ah, Youssou Ndour mas na ko fee wax ne léeg-léeg ñi ko ñi wax yenn yi. Seen dund leen neexul.
Seen dund leen neexul.
Voilà, parce que aussi loolu aussi lu wér la.
Dëgg la. En tout cas, l'avenir moom de notre pays moom, defe naa mooy waxtaan wi daal. Donc ku ci mën a jàpp rek, ce n'est pas de trop.
Man de Réew yi tajante bopp.
Kilifa goo mën a ne ak foo mën.
Tant que kilifteef googu amul ñu nangu ko fi. Kooku mode d'organisation sociale bi Sénégal am.
Dëgg la.
Loolu moo ko aar ci lu bëri. Kon nag loolu aussi buñ ko yàq.
Oui, Yàlla baax na. Madiambal, ñu ngi lay gërëm vraiment ci wuyu si bi. Est-ce que mun nga wóoral waa Sénégal ne président Macky Sall amul xalaat lu toll ni tarafatal ay nit toogaat?
Non, franchement li ma xam ne mën naa ko seede ci lu wér, parce que man li ma te lu ma te wax dëgg Yàlla lu ma wér lay wax. Président Macky Sall, nu mu gën a gaawee demee ci jàmm ak salaam, jël la réew bi jox ko un successeur, moo ko gënal.
Doyal na.
Non, doyal na, parce que xam nga am na xëy boo koy wax dañ ñaan da ngay défendre nit ki. Ah, mais man dama lay wax ne la Assane maa ngi koy baamtu ci wax ci télévision. Macky Sall bu amoon li ko gënal, ah, 2 avril 2024. Ah, dina jox successeur am léegi ngay installé ko. Loolu moom mooy li nga xam ne moo ne ci moom. Maintenant nag circonstances yi Yàlla lay dogal, nu muy demee man xaw ma ko. Mais wóor na ma daal li ma nangu ci moom te moom lay dund ak moom. Mooy pare na pour loolu. Te loolu mooy intérêt aussi. Loolu mooy intérêt te mooy njëriñam. Leneen du intérêt. Tey ka nga xamee ne yow dangaa war ni da ngay bàyyi am réew. Adduna bi yëpp ne la waaw góor. Ba ji la jox liggéey te pare goo. Xam nga dégg nañ ko fii ñu ne ko kaay ñu jox liggéey ba xam ne bari na chef d'état yu nekk au pouvoir bu ñu la ko joxoon ñu bàyyi la ñuy def dem. Ñun la wu déet kat xëy na sax Nations Unies sax mi ngi fi ak leneen ak leneen. Gisuma lu fi jar daw bay daanu. Gisuma ko fi. Parce que man da jàpp naa ëpp ma ko xel. Jàpp naa ne bëgguma ko sa bëgg ma ko bëgg a jàmm pour sama bopp ak pour sama njaboot. Kon ni ma ko bëggee, bu ma nekkoon palaasam noonu lay def. Kon nag dëgg-dëgg, pourquoi du ma nangu di moom bu nekkee palaasam du ko defee doxee noonu?
En tout cas loolu la xel gën a jàpp. Waaw, lu jeex moom jeex na. Madiambal, jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax moom président directeur général bu groupe Avenir Communication. Madiambal Diagne nekkoon suñu invité ci émission Yoon Week RFM, ci technique bi Abdoulaye Diop ak Aliou Ba, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.